Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xew-xew boo xam ne xew-xewu diine la, xew-xewu jamono la, xew-xewu politique la, xew-xewu aada. Xew-xew bi nag mi ngi amoon ci àjjuma 29 ci weeru juillet atum 2022, di le vendredi 29 juillet 2022. Mi ngi xewe woon ci fi ñuy wax Daaru Salaam Nimzaat, nekk ci sous quartier bii di Medina Tibo, bokk ci quartier Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, xew-xew bi nag mi ngi nekkoon benn meeting boo xam ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo ko amaloon ci gox bi nga xam ne moo di Daaru Salaam Nimzaat, ci njiitul ki nga xam ne mooy monsieur le ministre de l'emploi et de l'enseignement technique, di monsieur Dame Diop. Mu àndoon ak ay kilifay diine, kilifay aada ak i notable ak i responsable politique. Kilifay diine yooyu nga xam ne sax moom la àndaloon, mën nañ cee ràññee ku mel ne Serigne Moustapha Mbacke Abdoul Wadoud, waaye ki nga xam ne moo di El Hadji Bara Ngom, nekk communicateur traditionnel bu mag, àndoon ak ki nga xam ne moo di monsieur Dame Diop. Monsieur le ministre nag, bi mu agsee, saa fonte na bu baax ak waa koñ bi, nuyoonte na ak waa koñ bi, kenn ku ne mu wàccee ko wàccuwaayam. Mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo di waa Daaru Salaam Nimzaat dey ñu baax lañ, ñu fonk diine lañ te fonk gan, ndax donte amuñu jot dey, boole kook nawet bi, asamaan si di nawetal di xiin, léeg-léeg muy wicc wiccal, bàyyi nañ seen liggéey yépp ñëw wuy si ki nga xam ne moo di al oustaz Cheikh Adama Ka mi nga xam ne moo dalaloon monsieur le ministre de l'emploi. Al oustaz Cheikh Adama Ka nag jàngalekat la, imaam la ci gox bi di Daaru Salaam Nimzaat. Xew-xew bi nag ni mu tëdde mooy al oustaz Mouhamadul Xaali Diop mi nekkoon modérateur bi moo ubbi, jox xale yi ñu way, jox ki wax ci turu jigéen ñi, jox itam ku wax ci turu Cheikh Adama Ka. Cheikh Adama wax, monsieur le ministre daal di tëj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, mu mel ni gan ci doon séentu ak na de monsieur le ministre Dame Diop, tabarakallahu, ànd ak délégation bu mag. Xam naa bala ñuy dugg ci waxtaan bi dina guddi na te timis jot na, te xam ngeen ne bu timis jotee ñëpp dañuy dem, te ñii itam tey xat nan xat goo xamante ni ku ne xam na ne tey bisu xat-xat la, ndax minuit kenn sañatu la def dara, te kii kilifa la, balay minuit war naa dem këram. Kon nañ gàttal kàddu yi, incha Allah. Sëriñ bi sunu jaay nga joxe ñaan rek ñu ubbee jotaay bi, incha Allah. Bismillah. Mu ne ñu jàng Fatiha, xulwal ak Falaq ak Naasi, ubbee ko jotaay bi. Ñaan Yàlla, Yàlla sotti fi jàmm. Tabarakallahu, yal na Yàlla nangu ñaan yépp. Mu mel ni tabarakallahu oustaz tënkoon na lu yaatu, waaye nag dañu xam ne heure bi moo ko mayewut, te ñii dañoo ne ci yitte. Su ko defee programme bi dañ koy gàttal ci benn jigéen wax ci kàddu jigéen ñëpp, benn góor wax ci daara ji. Bu ko defee li ci des, tabarakallahu, ñu jox monsieur le ministre ak ñim àndal, incha Allahu, ñoom itam ñu xam ni ñu programme seen kàddu. Bu ko defee ñu ñaaralante ba beneen yoon, incha Allah. Tabarakallahu, xam naa ta oustaz tàmmoon nga xale yi def benn sikkar, maa xamul dana fi xaj wala. Tabarakallahu, nañu ko jéggal, nañu ko jéggal. Loolu la monsieur le ministre ñaan, te lu mu ñaan dañ koy may. Kon tabarakallahu, waaw, mu ne bismillah.
Te way leen.
Bismillah. Sukraahu, bismillah. Am leen fulla ci li ngeen def. Aywa, sukraahu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah, alayhi salamullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah, alayhi salamullah. Zukrahu fi qala fihi lastu ansa Ahmada. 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 Tudd naa ko ci sama xol, dootuma fàtte Ahmada. Baayu Zahra, baayu Xaasim, baayu Umu Kalsum, Ahmada. Jooy nga ngir ñun te gisoo ñu, yow yaay ki fi gën, Ahmada. Xas nañu la, saaga nañu la, génne nañu la, Ahmada. Jiiñ nañu la jabar, jiiñ la ak fen, jiiñ la la doon, Ahmada. Yaa ma gënal sama yaay, gënal ma sama baay, Ahmada. Te nga ñàkk yaay, te nga ñàkk baay, jirim la woon, Ahmada. Leeru dunya, sangu xeet wi, ku la gën du fi am, Ahmada. Lastu ansa Ahmada, lastu ansa Ahmada, dootuñu fàtte.
Macha Allah.
Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen sant, di leen gërëm. Ñoo ngi leen di ramas nag ci dëkk bi. Xam naa Dame Diop moom su ne lii moom première la fii, ndax ñun moom ci moom rek lañ nekk tey ba suba, te duñ ci jóg ci moom ba faw ak ci bokk ci ñun. Ñoo ngi ci Dame Diop, duñ ci jóge. Seex Adama mi nag nee na moom rafetlu na dikk bi. Man damaa xawuta sawar sax moo tax ma ñëw, waaye fan yëpp damaa tëdd, waaye bis bi moom mënuma cee ñàkk a ñëw. Yéen ñëpp ñoo ngi leen sant, di leen gërëm, te ngeen jàppale suñ jigéen ñii nag. Dame Diop, nga gëstu leen bu baax, ndax ñoom koo wax ñu ne si Dame Diop lañ ne. Góor ñi it noonu, xale yu góor yi noonu, xale yu jigéen yi noonu. Ñun daal ñoo ngi ci yow ba ngeen gis sa xolaat. Damaa sibburu nag. Seex Adama Ka nee na mi ngi lay sant di la gërëm.
Dana ñëw après, dana ñëw.
Maa ngi lay sant, yow moom war nga maa xam, ndax toujours damay ñëw sa kër. Seex Adama nee na jataay bii mu ngi la ciy sant di la gërëm, di la remercier bu baax. Xolam dafa sedd, ndax nee na da nga koo indi ci kanam kilifa, mu boole la ak moom, te kooku kilifam la, ku ko fonk, ku ko bëgg, mu boole la ak moom ba nga ñëw fii, mooy say tànk ci kër gi. Nee na mu ngi lay sant di la gërëm. Dégg nga, man nag damaa mën wax tey, damaa sibbu.
Moom bu ci am xel yaar. Waa koñ bi nag man aw ma seen fay, ndax li may nekk nekk ndaw, fa tabarakallahu, lu ma jóg rek ñu ànd ci ak man. Fa tabarakallahu, ñu ngi leen di sant bu baax, rawatina itam magi jàkk bi, fa tabarakallahu, ku mel ni ki bàyyi Cheikh mi ak ñi ñu àndal ñëpp. Fa tabarakallahu daal, bu ñu limee rek juum, waaye ala kulli xaal daal sunu xel daal na lool. Lii nag mooy ñaari yoon yoo teg sa tànk fii. Loolu maa ngi koy bàyyi xel, ndax mos nañ la fi tudde benn conférence. Li muy xat-xat boobu directeur nga nekkoon, yaakaar naa yaa ngi nekkoon directeur. Léegi nag fa tabarakallahu tey yaa ngi nekk fa tabarakallahu ministère. Yàlla nga fi nekk, Yàlla nga fi ñëwaat nekk président, ndax leer nañu boo nekkee président boo da nga ñëw fii incha Allah, bu njaaree moo de da nga ñëw. Kon fa tabarakallahu yooyu yéene nañ la ko, Yàlla na ko borom subhanahu wa taala def. Mu ne wu ñu wax daal, waa ñuy gërëm ñëpp, sant ñëpp, fa tabarakallahu dañuy bañ a guddal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Tabarakallahu oustaz, kàddu yi motoon ak am na solo lool. Yal na Yàlla nangu ñaan yi ci barke salaatul fatihi. Kon xam naa ne bàyyi ñu jox la kàddu gi rek, incha Allah, nga daal di tabarakallah ubbi jotaayu.
Waaw, jërëjëf. Xam naa dañuy njëkkanteeg timis gi rek. Duñu fi nekk di lim délégation, xanaa di sant waa Jibeer, waa Daaru Salaam Nimza, di leen sant góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kilifa gi nag ñëw na ànd ak Serigne Moustapha Mbacké Abdoul Wadoud ak délégation beeg Assane Sylla, Mara Fall ak ñi mu àndal yëpp. Xam naa ne ngir njëkkante ak waxtu rek, monsieur le ministre, dañ lay jox kàddu gi ndax bala ñuy noddu.
Jërëjëf Alaaji Baara. Asalaamaaleykum mbokk yi, mbokku Daaru Salaam Nimzaat, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di jël nuyoo bi teg ko ci loxo Cheikh Adama, mu jàllale ma ko ci kilifa yi teew yëpp. Wax ji du gudd ndax ñi ngi noddu te xam naa bu ñu noddee ñëpp egg ci jàkka ji, loolu mooy bu wóor bi. Sant Cheikh Adama bu baax, sant sama mag Cheikh Lamine Cissé, muy sama mag di sama kilifa, yar ma ba ma nekkee tout tànk ba léegi. Te barki démb ma siyaare ko, mu wax wax ju rafet jëmale ko sëñ Adama. Ma koy sant bu baax, di la yóbbante cant ak siyaar ci taxaw bi nga xam ni taxawu na ma ko ci saa yu su ne bu ma nekkee ci mbir yu mel nii. Dégg naa bu baax sëriñ bi li nga wax ci bëgg-bëgg yi. Ñu ñaan Yàlla suñu borom kàttanal ñu ba ñu sóor ci suñu loxo bu baax, parce que bëgg-bëgg yépp bëgg-bëgg lislaam la, bëgg-bëgg waa dëkk bi la. Kon boog loolu moo ñu war ñu teg ñu dugal ci suñu loxo bu baax. Li ci des nag fii ñu jëm dimanche, defe naa Cheikh Oustaz Mohamed Diakhaté wax na ko bu leer. Ñuy jàppale président Macky Sall ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci Sénégal. Ni mu ko waxee, fii ñu jëm élection député la. Député moom ku yor boppu réew mi dañ ko war a jox député yu bari pour mu mën a wéyal liggéey bi. Kon boog bu dimanche incha allah ñi ngi ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu teel a jóg, comme ci nawet lañ nekk, teel a wote ji. Defe naa bulletin bi wane woon nañ ko léegi, mooy bulletin bu chocolat bi am boppu fas bi. Bu ko defee suñu borom mun ñu may élection yu dal, bu ñu xëyee altine ñëpp liggéey, suñu borom may ñu ndam bu yaatu ba ñu mën a continuer liggéey bi nga xam ni moom la président Macky Sall di def, ñu ko koy awu fii ci dëkk bi. Cheikh Adama, dégg naa bu baax li nga wax, incha allahu rabbi dinañ ci bay suñu def suñu kem kàttan ndax waa dëkk bi, ndax yow, waaye ndax aussi suñu mag, suñu sëriñ Cheikh Lamine Cissé. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di jéggalu, damay bañ timis gi gaaw rek moo tax ziar yu ma suma bàyyi toog fi yëpp, waaye ñaan Yàlla ñu amaat jataay yu mel nii, mën ko bokk, mën a waxtaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Madeleine Waar, agsi na léegi, moom it nga xam ne moom it doomu yi dëkk bi la rek, ñu koy gërëm bu baax Madeleine, merci. Kon bismillah, jërëjëf Serigne Moustapha, jërëjëf Mara Fall, jërëjëf suñu nijaay Cheikh Sow, Cheikh Adama wuyul. Adama nangul.
Mooy jëf. Waaw, wax ji baax na, rajo yi baax na, coow loolu baax na, waaye li ci ëpp solo mooy dimanche ñu fexe ba ñëpp wotee carte bii am bopp fas bi. Yaakaar naa bopp fas moom koo di alpulaar moom xam nañ ko bu baax. Kon fexe leen ba dimanche ñu gañe bu baax, waxuma gañe gañe lu de, gañe bu baax dimanche incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waa kay, jàmm rek kay. Naka waa kër gi? Alhamdulilah. Baarikàlla kay. Alhamdulilah. Waa jàmm. Alhamdulilah. Baarikàlla kay. Na ngeen yendoo? Alhamdulilah. Ça va bien? Jàmm rek kay. Alhamdulilah. Alhamdulilah. Baarikàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Wallaay, wallaay. Alhamdulilah.